Ça va, maa lay fay, soxna si.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant naa bu wér kay.
Gis affaire Pape Alé Niang bi nga xam ne de jour en jour dafay gën a diis ci moom.
Ah, affaire bi yéeme na de, yéeme na, doy na waar trop. Jàppoon nañ ko, may ko liberté provisoire. Xëy na am na ay information yoo xam ne joxe na ko, mais c'est que état ni muy doxee, am na loo xam ne ni secret la, moom mu génne ko. Ñi jël woon def mandat dépôt, ni jël ko téye ko. Biñ ko téye, téye nañ ko ay fan, mu feebar ba ñu yóbbu ko clinique, ñu mujj ko bàyyi ko. Biñ ko bàyyee, ñu génne ko 5 jours, ñu waar ko démb. Xëy na ñàkkul am na loo xam ne def na ko, ndax def na, am na benn laay bu masalaam mu def ko ak Mollah Morgun. Xëy na ñàkkul wax na loo xam ne nii dafa concerné commissaire yàgg. Xëy na loolu tax ñu woowaat ko. Woowaat nañ ko, liir naa ko léegi léegi, ma dugg sax 5 minutes, ñu ne defaat nañ ko sous mandat dépôt. Mamadou Seck déglu na ko léegi, même pas 30 minutes mu defe ko mandat dépôt. Doy na waar. Et puis dafa feebar quoi. Bu fekkoon feebaru sax garaaw, mais dafa feebar. Non, mandat dépôt dafa yomb trop. Démb ci guddi avant ñu koy arrêté, man maa ko déglu mu wax, mu ne poli waa dig yebal nañ trois éléments ñëw këram, te moom mi ngi jógoon clinique, clinique la jógee, ñu woowaat ko. Comme dafa feebar, nañ ko def contrôle judiciaire moo gën. Sous contrôle judiciaire moom la nekkoon. Ak lu mu mën a wax rek, jërul yóbbu ci kaso bi, ndax boo ko yóbbu ci kaso bi, bu fa amee, bu fa décédé wala mu leen dal ko fa rek, gouvernement day am benn gàkk-gàkk boo xam ne dal ci kawam. Te loolu ku si ba nit ku ne war na ko moytu, ndax lu mel ni moo fi jëloon Ablaye Wade, comme kii fi toog, loolu war na ko mën a moytu. Naka def sous contrôle judiciaire? Nit ki boo ko defee sous contrôle judiciaire, dee ko bàyyi, te moom it bu génnaatee na xam li muy wax. Am na yoo xam ne nii état da koy nëbb, yow bu ko wax, ndax boo ko waxee da nga indi lor sa bopp. Te fii ne bu loraange bu amee rek, mën naa métti ci gouvernement bi d'une part, mën nañ koo coow 3 fan, 4 fan, mais ci famille lay gën a métti. Ñu ne ñun lépp doo ko wax. Non, mun ñu tëj ñëpp, mun na tëj ñëpp de. Abdou Latif Coulibaly mi ngi fi woon daan wax, ñu jël ko dugal ko ci gouvernement bi. Ñeneen nañ fi am, ñeneen ñu fi ne, ñeneen ñi journaliste ñu ngi fi. Fii koo fi tëj, ñeneen ñëw wax. Adduna lañ nekk, ñëpp ku nekk am nga information yoo xam ne nii yaa ngi da nga koy wax, mais c'est que loo xam ne état bëggut ñu gën a lépp, mais jërut def ko mandat dépôt. Mandat dépôt dafa yomb trop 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 trop, dafa gaaw, dafa gaaw. Ni ñu koy nit Ablaye Ndiaye mën naa benn affaire bu ñu jël ko du def ko mandat dépôt, te fekk mi ngi doon jëriñ population kii am aw askanam, mi ngi doon jëriñ famille am, ni jël ko denc ko. Dañ bàyyi loolu quoi. Dafa tëj bi dafa yomb trop trop trop. Man daal may ànd ak Pape Alé Niang daal. Waaw, man suñu Pape Djibril Fall nag laa àndal ci politique.
Bon, loolu en tant que sénégalais rafetlu wuñ ko quoi, parce que buñ ko fekkee mënuñu ko bàyyi mu dem këram, mais am nañu kii man dem nañ ba gis ne dañ ko war a may liberté provisoire. Loolu la ñu war a maintenir quoi, mais pas ñu bàyyi ko après quelques jours ñu jàppaat ko. Loolu rafetlu wuñ ko quoi en tant que sénégalais. Te c'est que moom mën na li muy def quoi, moo tax dafa bokk ci journaliste yoo xam ne ce sont les plus calés quoi, moo tax dañ ko war a bàyyi mu dem liggéey liggéeyam quoi.
D'accord, santé bi mooy dafa doon def grève de faim ci biir prison bi, parce que nee nañ mandat de dépôt bi nga xam ne moom lañ ko fa def nekkul loo xam ne yoon la. Instant bi dañu war a mën a taxawal dossier bi, loolu moo tax mu doon grève de faim ci biir prison bi.
Ah, loolu moo waraloon grève de la faim bi. Bon, je vois que c'est normal parce que prisonnier yàgg na di def grève de la faim quoi, mais par la suite en général ci lay amee peut-être liberté provisoire wala jaare foofu ñu bàyyi ko. Moo tax peut-être mu jugé nécessaire ko loolu la waroon mën a def pour ñu mu am liberté provisoire. Mais li ma ci métti daal mooy liñ ko bàyyi pas même pas quelques jours après ñu koy kiiwaat quoi. Loolu la, waaw, c'est ça quoi, en fait c'est ça quoi. Justice Sénégal, bon, justice bi c'est une justice corrompue. Loolu lañ ci war a wax, loolu rek lañ ci mën a wax. Quand tu n'es pas du pouvoir, laal loo jëf dañ lay laal quoi. Peut-être boo amee dëgg, boo amul dëgg dañ lay kii quoi. Mais si tu es maintenant du pouvoir, boobu lu la neex nga wax. Loolu la, loolu kese moo fi nekk. Famille bi di leen mosawu, di leen wax ñu koy ñaanal tamit, xam ne liggéey bi moo ko laaj quoi. Sénégal moom boo fi nekkee am dëgg, nekk nitu dëgg, c'est que justice bi du la bàyyi quoi. Parce que pas mal de gens ñooy gis ñuy xeex yoon, mais chaque jour ñu ngi ci prison yi, ay Guy Marius Sagna et les autres. Boo nekkee révolutionnaire daal, maanaam doo am jàmm fii ci Sénégal quoi. Loolu la, il faut que tu sois du parti au pouvoir pour mën a am jàmm.
Mais foogoon tam loolu bu yàggee dina suñu Sénégal day gën a sooxe.
Waaw, loolu moom dañ ko war a xeex.
Coûte que coûte dañ cee war a jóg quoi, parce que Sénégal suñu Sénégal la quoi, mais pas opposition bi moo ko moom et les autres ils sont dans la marge. Ñun ñëpp ñoo ko bokk quoi. Moo tax dégg daal lañ war a moo lekk loo xam ne moom la ñu war a dundal quoi, mais pas boo nekkee ci pouvoir rek chaque jour yaa war a di am dëgg, boo nekkee parti de l'opposition doo am dëgg. Loolu rafetlu wuñ ko quoi ci justice bi quand même.
Waaw, lu ma si mën a wax Pape Alé de, man de du ma ne ñëpp sopp nañ ko, mais ñu ko sopp bari na, bëgg nañ ko ndax journaliste bu am fulla ak fayda la. Te man lu ma gis moom mooy mu ngi def liggéeyam bu baax a baax. Waaw, war nañ ko mën a bàyyi mu def liggéeyam daal, ndax réew bu dee dañoo wax dafa am démocratie, war nañ ko mën a bàyyi mu def liggéeyam. Waaw, man loolu mooy sama gis-gis daal.
Dañ ko mayoon liberté provisoire, mais après gars yi dañ ko arrêté waat dem parce que gëmuñu ko.
Waaw, xam nga affaire nguur moom dafa xaw a doy waar. Waaw, mais war nañ ko mën a bàyyi daal mu def liggéeyam, parce que réew moom buñ ko bëggee doxalee nii di sotti daal. Waaw, nañ ko bàyyi mu def liggéeyam, parce que ñu ne réew jàmm la, kon war nañ ko mën a bàyyi mu nekk si liggéeyam. Waaw, man loolu.
Suñu justice bëgg mandat dépôt.
Ah waaw, loolu de moom ñun seetlu nañ ko, parce que nguur yi fi jaar affaire yi demee wutoon nii, mais bii moom affaire yi bëri na trop. Waaw, buñ sañoon daal affaire bi nu mu demee ni mu bañ a demee nii daal. Waaw, ñu gën a woyofal affaire yi daal, parce que loolu mooy andi jàmm si réew. Waaw, man loolu mooy sama gis-gis si affaire yi. Waaw.
Noo gisee suñu justice?
Justice, ah bon, d'après boo seetloo nit ñi ñu ngi wax, ñu bëri ñu ngi wax ne justice bi nii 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 affaire yooyu, mais war nañ gën a defaraat affaire yi mu gën a baax daal. Waaw, pour nit ñi gën a nekk si jàmm daal, parce que jàmm moom moo gën lépp. Waaw.
Est-ce que tey ki nga xamante ne dafa feebar war nañ ko mën a bàyyi prison ba di ko may mandat dépôt, te moom neen dafa feebar ba dem clinique?
Waaw, ku feebar nag moom wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a bàyyi mu dem këram, parce que yóbbuwaat di ko dugal si foo xam ne nii ay kaso, loolu day gën a métti si moom. Waaw, te lu ne mun na si xew. Waaw, man sama gis-gis mooy ñu dawal yërmande. Waaw, ñu bàyyi ko mu dellu këram daal. Waaw, loolu daal moo gën a rafet daal, ndax jàmm daal moo gën lépp daal. Waaw. Message bi may laas daal mooy nguur gi ah nañ gën a def jàmm daal, ndax jàmm moo gën. Waaw, jàmm moo gën, loo mën a gis jàmm moo ko gën. Waaw, man loolu lay lancé nguur gi daal, na gën a oyofal affaire yi daal. Waaw. Waaw, mu teggi ko liis la, bàyyi ko mu ñibbi këram dem si njabootam, parce que kaso neexul, parce que da nga koy seet sa bopp rek. Parent nga jël ko dugal ko si kaso, yow mi ko dugal si kaso nga dem ñibbi toog say doom di lekk di añ, ah xam nga loolu neexul, nga bàyyi ko fee moom mu toog du gis jabaram du gis doomam, xam nga loolu métti na. Waaw, man damay ñaan rek nañ ko bàyyi mu dellu këram dem nekk ak njabootam, parce que yërmaane daal réew mi yàgg na am affaire yërmaane, nañ def loolu daal moo gën daal, mais lii jëmu kër daal. Waaw, merci.
Ma leen ci mën di wax de moom Pape Alé Niang moom bu ne dafa feebar moom xëy na moom la concerné mu ne dafa feebar, mais état moom mooy lépp. Ku feebar ak ku feebarut moom xam na ko, na ko jël yóbbu ko hôpital principal nga fi, Dantec nga fi, Diamniadio nga fi, fu nekk nga fi, mais mën na ko yóbbu bitim réew sax bu fekkee dafa feebar mu génnee ko faj ko ba mu wér, wala mu bàyyi ko mu faj boppam. Bu fekkee ne nag feebarut, ah yoon def liggéeyam.
Mais foogoo ni tamit yaakaaram la ñu tas, parce que liberté provisoire lañ ko mayoon, après ñu arrêté waat ko parce que nee nañ li mu wax wóoru leen.
Waaw, yaakaar ju tas moom mënul weesu loolu. Nga ne dama feebar bañ génnee la bàyyi la ci biti, même pas 2 jours 3 jours ñu jàppaat la, loolu koy yaakaar ju tas mën du weesu loolu. Ah man de sama gis-gis loolu laa ci. Ah Sénégal moom xam nga léppam politique la. Sénégal lépp politique la. Politique moom bon, mais politique bu baax la ñuy wax ak bu bon, mais politique moom lépp bu baax la.
Yaakaar nga ne tam suñu politique Sénégal set na?
Non, Afrique ci boppam laa wax, du ma wax Sénégal rek. Moom dafa des bu baax. Te àdduna dara doxalu ko lu dul démocratie. Waaw, te ñun ku ñuy fal dañu lay fal pour nga raw tubaab yi, mais ñun rawuñ faluñ sax nit pour di xool tubaab yi, dañuy fal nit pour ñu avancer. Waaw.
Tey li ngay wax famille Pape Alé Niang?
Ah waaw, di leen masawu rek, di leen wax ñu muñ. Ah bu yoon jeexul, ah waaxusul di jeex. Te moom ku sonnoon la nag ci bi ñuy bëgg a fal sama waa ji. Waaw, parce que man bokkoon naa ci ñi daan dem Colobane wàcc fii sama taabal bi ba jullitu timis, ma daw ñëw récupérer sama taabal parce que dañ ma ko doon fatal pour bëgg mu falu. Waaw, amoon nañ ci moom yaakaar nag, waaye daal bu ñu sañoon daal ah ñu gën a góorgóorlu daal libéré ko, xam ne ah jumte mënul ñàkk. Te journaliste yi nag ah dañ leen war a jàppale nag, ku fi falu ñoo la jàppale. Gannaaw ba ñëwee ba nga bëggee falu dañ la jàppale woon, buñ juumee nga jéggal leen. Waaw.